Mbokk yi, juróom benn sachet yi ñu doon wax mi ngi nii suñ ñaareelu vidéo bi. Moom it kattan la, waaye bokkut ak bii nga xam ne moom laa yor. Bii mooy juróom benn yi nga xam ne góor gi nga xam ne day gaaw a di yegg ca kattanam dëggu, ca du mën a sëy ñaari yoon ci guddi gi, te bu sëyee benn yoon du mën a sëy ñaari yoon. Garab gii loolu lay faj, néew kattan. Bii nag moom wax naa leen ko léegi, mooy dox ci wàllu man yu ak yu ni mel, kon xam nañ ko. Waaye bii moom moo fi njëkk sax, moo gën a siiw, ñu bëri xam nañ ko. Mi ngi dem fépp moom it. Juróom benn sachet yi 9000 rek la. Góor gi nga xam ne day gaaw a daanu, fii ak judduwaale woo néew kattan wala nga am 90 at, sama garab yi mun laa faj. Ba tey mbokk yi, ñun dañuy faj rek, Yàlla mooy wéral, dañuy ñaan rek, suñu borom mooy dogal. Waaye ba tey waxuma ne maa fi gën garab, waxuma man doo nga xam secret bi, waaye suñu borom mi ñuy dimbali ci ñi nga xam ne ñoom lañuy jëfanteel. Garab gi nag am na Touba, am na fa ñetti place yu koy jaay, am na tamit Mboro, am na suñu xarit buñ fa nekk ñu ko jaay la. Waaye ku ko soxla tamit fii da ngay ñëw fii ci adresse bi, Fass Mbao la, Talikaro. Waaye bu ngeen gisee oto ñu naan garab yi seen naaru yaa ngi nii, dañ leen nax. Fu ngeen dem fu dul fu ma leen yabal, jaay ñu fa garab yi. Bëgg a yaatal mbir mi ak ñi nga xam ne dañuy sonn di jóge fu ne di ko jaay jënd si, moo tax ñu yóbbu ko Touba, am barab yu ñu ko teg ñu di ko jaay ak Mboro. Danañ ko yóbbu ci yenn barab tamit ngir gën a yombal nit ñi nga xam ne dañ koy soxla. Kon garabu kàttan yaa ngi nii, ku néew doole ci wàllu sëyam, koo xam ne ndoxum góoram baaxul, garab gaa ngi ne. Koo xam ne day gaaw a daanu, garab gaa ngi nii. Koo xam ne du mën a sëy ñaari yoon, sakaram dafa néew doole, garab gaa ngi nii. Waaye koo xam ne sakaram nag day dellu ba yow mu boole yooyu yëpp nag, ñaari traitement yi lay jël, muy sunguf si nga xam ne buñ ko solee pare 15 000 lay doon ak juróom benn sachet yi nga xam ne 24 000 lay doon, mooy traitement complet bi mbokk yi. Kon ku bëgg yooyu yëpp, ñaar yi ngay jël muy traitement complet gi. Su ko defee di nga am kattan gu mat sëkk, di nga am jàmm, di nga am tawféex, ndox mi dana baax. Ndax boo buñ ko seetee ba ni sa ndox baaxul, walax njaay ñi lay taxa li tax a baax dafa wàññeeku. Soo jëlee garab gi, walax njaay dana ñëwaat bu baax a baax, bokk ci doole. Kon ñu fàttali leen numéro bi rek: 77 la 533 59 84, 77 909 32 28. Seydina Liggéey mooy waxtaan ak yéen. Adresse bi Fass Mbao la, Tali Karo. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.